Dafa am bis may waxtaan ci télé bi, way juróom sëñ Misbaax am lu mu nettali loolu ma nettali, am ñu taxawaat ne loolu moom nekkul. Ma ne leen dafa am loo leen di jaawale, da ngeen di jaawale Gana muy waxtaane magum maami kenn ku ma waxtaane ngir judd amul. Mag mu sëñ Tuubaa defar mu ne yaa xasida gi laa yemale, kenn gënuma maam bu doon judd ña ca yoon démb bu doon suñu sama maama leen manoon fopp doon leen dàq nangu seeni alal di ceddu. Defarug sëñ Tuubaa na may xeewle xasida gi wakkaan xaqan lay xoole sëñ ma paate ama, damay xoole nangam lay xoole nangam. Ku bëgg ko wax ci leen da nga koy seeti, ku sëñ Tuubaa tudd ma tudd la, ku mu tudd amuma ci yow soxla. Ba ma ca waxee am koy wax ma ne ko leneen la ma xamaa raw loolu te moo ko waxoon tey jii nga tapp say nopp. Amee bor sëñ Tuubaa fayal la ko, di sàcc sëñ Tuubaa dimbale la ko gën a ñaaw fop. Ñi ñëwoon ci sëñ Tuubaa ñëpp mësi wuñu jag, mësi wuñu baax. Fakam zalimin wal wasra anqada zahrahu falamma ataka saara adlan bila wasar. Ku sëñ Tuubaa dañ ci yow koo tane amut.
Dëgg la.
Ay bandiir sëñ Tuubaa defar na leen, defar ñu ni tooñ, defar ñoom ca démb duñ yan kenn, kenn du leen yónni, mu defar leen ba tey ñuy toog ci kaw toog suuf. Nit ñi nañ am ngor te xam ne sëñ Tuubaa la, kenn toppiwu fi kenn juddub démb. Bi sëñ Tuubaa ñëwagut ay sanjaan ak rang-rang ak dagga fi nekk, jenn caaye mag da ko daan bëgg mu tëla. Ku mën a santaane tool tey sëñ Tuubaa, nañ bàyyi adduna neex nga naan bu sëñ Tuubaa ñëwutoon, bu sëñ Tuubaa ñëwutoon maam yi ñëpp a yées, amuñu doole jun mën a liggéey, amuñu xam-xam, seeni xol baaxul. Sëñ Tuubaa fi dindi loolu, nekkee wuñ fi nag diwa diw jur, loolu taxunoo jóg. Nañ amee possibilité walabal ci wakkaanaa xan ak sindi di sëñ Tuubaa def ko, lañ amee sañ-sañ ci mag mu ne.
Dëgg la.
Te ku yëkkati sa loxo ne sëñ Tuubaa li ma am sama maam sëñ Tuubaa jox ko ko ma saaga la, ñeme naa la saaga, damay xam ne xaj nga sa maam def kàccoor. Ku wax rek, ku ñeme rek na def nii ne man li ma am sama maam sëñ Tuubaa doxut, ma tudd sa maam ak la mu yor, tudd sa tudd la yow, xam ne ñaari xaj ngeen. Kon fi waggar sëñ Tuubaa ñoom ñi ñu taxaw ci taxawaay bu rëy, loolu mooy li ma gëm. Moo tax màggal gi jàll ma tudde leen nii lañ toogewaat ci jumaa ji keroog, toog na suñu bàyyi ko weddi waxam nun nga xeet. Kon loolu wane na ñoo ngi lay sant.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Seen mbokk Gana Messere Maxtaar. Audio bii nag li tax ma di ko def, dama génn sax nekk bitim réew, waaye kon maay toog ci jataay bi may toog. Mooy wax jii ma wax dafa mel ni dañ koo bëgg a jël yóbbu ko ci foo xam ne yóbbu ma ko, mooy yóbbu ko ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba te doon ko liggéeyal. Bëgg a jël wax ji yóbbu ko ca ngir jublu ne Gana daf leen di sobantal wala daf leen di doylal. Te loolu la ma ca waxoon laa ci waxaat, mosuma koo def te duma ko def, te fas yéene wu ma koo def it, ndax man mosuma wax Serigne Touba te tudduma leen. Mënoo waxtaane Serigne Touba it te boole woo leen ci. Tey ñoom kenn ku ci nekk kër gu ne boo fa duggee xam ne wëllëre woowu laa séq ak moom. Kon nag wax jii de kenn du ko yëkkati bëgg koo yóbbu tasaare ko ci adduna bi, jublu ne Gana ngay xas mag ñaandoon ak Serigne Touba wala mag leen di ŋàññe bëgg caa ubbi bunt, loola du ca. Mbooleem sëti seex yi ak seex yi maa ngi leen di jégalu, maa ngi leen di balwaq, te xam ne kenn ku ci nekk diwee sa maam na, waaye ku ma leen gën a bëgg ñoom mag ñi amul, te xamal ngeen ko seen bopp, xamal ngeen seen pas-pas ak sama yitte ci ñoom it. Kon bu seytaane bëggee jaar ci lii kama jàmmaarool di wax ñu bëgg faa jéggi loola, te li ma naqari ba may taxaw kenn ku ci nekk ci yéen boo ko yëgoon xam ko mu naqari la. Kon man la ma doon xeex laay xeexaat, mooy wax ji benn mag menn magum Serigne Touba mu àndoon ak Serigne Touba di ko liggéeyal, sa njaboot ne ci yoon wi di liggéey, moo wax ci jëmul ci yow. Maa ngi leen di jéggulu nag mbooleem ku ko dégg te doon sëtub mag mu naqari soxol nga jàpp ne dama laa offensé wala wax ji dama koo jëme ci yow, maa ngi lay balu ak maa ngi lay jéggulu ngir jëmmi Serigne Touba, waaye ngir jëmmi sa maam jooju nga xam ne tax na soxol yëkkatiku, maa ngi lay jéggulu di la balu ak seen mbokk Gana Messere. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci yow maa ngi lay balu ak maa ngi lay jéggulu ngir jëmmi Serigne Touba, waaye ngir jëmmi sa maam jooju nga xam ne tax na soxol yëkkatiku, maa ngi lay jéggulu di la balu ak seen mbokk Gana Messere. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dafa am bis may waxtaan ci télé bi, way juróom sëñ Misbaax am lu mu nettali loolu ma nettali, am ñu taxawaat ne loolu moom nekkul. Ma ne leen dafa am loo leen di jaawale, da ngeen di jaawale Gana muy waxtaane magum maami kenn ku ma waxtaane ngir judd amul. Mag mu sëñ Tuubaa defar mu ne yaa xasida gi laa yemale, kenn gënuma maam bu doon judd ña ca yoon démb bu doon suñu sama maama leen manoon fopp doon leen dàq nangu seeni alal di ceddu. Defarug sëñ Tuubaa na may xewle xasida gi wakkaan xaqan lay xoole sëñ ma paate ama, damay xoole nangam lay xoole nangam. Ku bëgg ko wax ci leen da nga koy seeti, ku sëñ Tuubaa tudd ma tudd la, ku mu tudd amuma ci yow soxla. Ba ma ca waxee am koy wax ma ne ko leneen la ma xamaa raw loolu te moo ko waxoon tey jii nga tapp say nopp. Amee bor sëñ Tuubaa fayal la ko, di sàcc sëñ Tuubaa dimbale la ko gën a ñaaw fop. Ñi ñëwoon ci sëñ Tuubaa ñëpp mësi wuñu jag, mësi wuñu baax. Fakam zalimin wal wasra anqada zahrahu falamma ataka saara adlan bila wasar. Ku sëñ Tuubaa dañ ci yow koo tane amut.
Dëgg la.
Ay bandi sëñ Tuubaa defar na leen, defar ñu ni tooñ, defar ñoom ca démb duñ yan kenn, kenn du leen yónni, mu defar leen ba tey ñuy toog ci kaw toog suuf. Nit ñi nañ am ngor te xam ne sëñ Tuubaa la, kenn toppiwu fi kenn juddub démb. Bi sëñ Tuubaa ñëwagut ay sanjaan ak rang-rang ak dagga fi nekk, jenn caaye mag da ko daan bëgg mu tëla. Ku mën a santaane tool tey sëñ Tuubaa, nañ bàyyi adduna neex nga naan bu sëñ Tuubaa ñëwutoon, bu sëñ Tuubaa ñëwutoon maam yi ñëpp a yées, amuñu doole jun mën a liggéey, amuñu xam-xam, seeni xol baaxul. Sëñ Tuubaa fi dindi loolu, nekkee wuñ fi nag diwa diw jur, loolu taxunoo jóg. Nañ amee possibilité wala bal ci wakkaanaa xan ak sindi di sëñ Tuubaa def ko, lañ amee sañ-sañ ci mag mu ne.
Dëgg la.
Te ku yëkkati sa loxo ne sëñ Tuubaa li ma am sama maam sëñ Tuubaa jox ko ko, ma saaga la, ñeme naa laa saaga, damay xam ne xaj nga sa maam def kàccoor. Ku wax rek, ku ñeme rek na def nii ne man li ma am sama maam sëñ Tuubaa doxut, ma tudd sa maam ak la mu yor, tudd sa tudd la yow, xam ne ñaari xaj ngeen. Kon fi wax nga sëñ Tuubaa, ñoom ñi ñu taxaw ci taxawaay bu rëy. Loolu mooy li ma gëm, moo tax màggal gi jàll ma tudde leen. Nii lañ toogewaat ci jumaa ji keroog, toog na suñu bàyyi ko weddi waxam nun nga xeet. Kon loolu wane na ñoo ngi lay sant sëñ Lamine, na nga nu santal sëñ Yuusu ak waa Hizbut Tarqiyyah yëpp. Man bu ma goree yéen lu ma def boole leen ci, ndax loo leen def boole ma ci, mosoo leen a woote dara te woowoo leen ñu ca boole ñu ci. Liggéey biit ku koy def yéen la koy defal. Kon noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, sant soppe yëpp, sant dëkkandoo yi ma bokkal dëkk Saam, sunu way jur yi ne ci koñ bi, ñoo ngi leen di sant. Bàyyi bii sëñ bàyyi Daam Jaw, ñoom ñëpp gërëm naa leen, sant naa leen, ndax ñoo dëkkandoo. Lii nag seenub liggéey la, yéen ko moom, ndax daara alxuraan kenn moomu ko, jàkk kenn moomu ko. Kon seenub liggéey, jigéen ñi soxna Joor Jaw, yéen ñëpp xam leen ne liggéey bi yéen a ko moom. Ah, ndax kay ku ci sa doom jàggit mu jariñ la, boo liggéey da lay dem taxawal leneen lu raw lii. Du ab bitiku magasin bu ñuy commerce, du luñ naan nangam, yëfi yàlla, ndax bu ñuy woote xan yàlla salaa la ñoo yàlla fala ñëpp ko bokk. Kon nag ñoo ngi leen di sant yéen it, ndax bañ ko amee yitte ba léegi bàyyi ngeen seen yitte, bàyyi seen taxawaay, ñëw ànd ak ñun liggéey. Kon nag na ngeen xam ne amu ci kenn fu mu tàmbalee wala fu mu ci yem, yéen a ko moom, seenub liggéey la, amuñu leen fa leen ci yem. Noonu la ñuy sant mbokk yi féete saam yëpp. Bàyyi saam bu ñu waxee tudd la mat na, jànkatu xasida yi bu ñu waxee sëñ Bàcc ak sëñ Ousmane, ñoom it dañuy samay xarit, doon nit ñu baax. Bañ ñu jàppee ci démb la ak barki démb, loo yokku neex na leen. Xam nga dañuy wax ne ku iñaan, borom xam-xam yi nee na ñett lay def: bu la gisee dalay takk, yaa fi gën, boo ko wanee ginnaaw mu ŋàññ la, bu musiba dalee sa ko mu ne ndokk. Loolu mooy nit ku iñaan. Loolu la borom xam-xam yi def définition boobu. Te man ab ceddo la, xam naa dara, xam naa ku baax ak kuy ngistal ak kuy wax leneen ak leneen. Si Amadou Kara, sëñ Maam Thierno, noo ngi li tax ma ñëw ci ñeenti kilifa yi ma bëgg a mujjee. Sëñ Amadou Kara maa ngi koy sant. Sëñ Modou Kara daf may wax na ma ba ren di déwén wala li ci kanam rawuti bët, loolu la may wax. 2020 bañ jëkkee jàppante la ne ma sëñ Touba bu fi nekkoon da lay ameel salaire bu mu lay jox, ndax sa njàmbaar, sa góorgóor, loolu moom maa la ko gàddu. Na ma nag amut ci fu ma ko tànk, bu 200 ñëwee 200 la, bu million ñëwee million la, bu dërëm ñëwee dërëm la. Démb biñ nee dañuy teg xeer bi, dane ma tegu xeer woo xanaa ngeen woo ciment kenn dafa jëkk. Ma ne ko ah, damaa xamagul nu may def, camion be 20 tonnes la def, mu ne nañ ko siimee xeer wi. Te li ma daan na bu du doon yëfi sëñ Tuubaa la, damay wax ne ñëpp téye seen loxo ma def, waaye nag lu ñëpp bokk mënu maa wax ne ñëpp téye seen loxo. Te ku xool ci vidéo yi gis na ñaata yoon sëñ Modou Kara bàyyi na ay yitteem ñëw ci sama kër gi, te ëppee na ma lu ñuy ëppee dara rek, sëñ Modou Kara ëppee na ma. Waaye teewul mu gungenu, teewul mu gàttandu, teewul mu jàppale nu, teewul mu taxawoon. Waxtu woon démb dafa maa mujj ne ma lii nga am ci man mooy jël téléphone di la woo, kenn amu ko ci man. Loolu kon doomam jiit di sëñ Maam Thierno mu gërëm ko, nga xam ne ba ma sama njëlbeenu jàppante sëñ bi moom mi la ma boole loolu. Moo tax ci suba ba léegi mi ngi nii teew, bàyyam doyloo ko ci lépp lu mën a doon. Ba gis nga lu muy lijjantilu ak lu bari da ko ci sant. Am na ku ko mag ci kër ga wala am ku ko mag ci kër ga, bàyyam lu ñu joxoñ ci moom ñoo ngi koy bàyyi xel te jëfam rek ko may. Kon nag sëñ Maam Thierno, noo ngi sant sëñ bi bu baax, noo ngi koy gërëm. Li mu nu defal yëg nañ ko, baa doola moo du sant te nun da doon sant ndax duñu ay baa doola. Gërëm nañ ko bu baax.